Du Dakar. Ginnaaw Diop Taïf moom, xam nañu ne bi Ousmane Sonko di wuy ji ci mbiram ak Mame Mbaye Niang, ci lañu ko tegee woon loxo, ne woon nag doon photo foofu nga xam ne moom mooy kaso bu Rebeuss. Ginnaaw 11 weer de détention, wax nañu ne nag bàyyi nañu ko mu ñibbi. Li ñu ko doon toppee bokk na ci acte manœuvre et acte de nature à compromettre la sécurité publique. Ci loolu lañ ko tegee woon loxo. Gis nañu nag bale passé dañu ko mayoon liberté provisoire ba muy waaj a ñibbi, procureur ci fam def appel, ñu téyewaat ko ci kaso ba. Démb lañ koy soog a bàyyi mu ñibbi.
Diop Taïf, mais moom, mais weer ak gaaw wala moo fa yàgg 11 mois.
Da nga ko xeeb.
Non, dama ne li ma wax daa leer na, Ngoné.
Dama ne da nga ko xeeb.
Mais Ngoné, Ngoné, defal ndànk, mais li ma wax dafa leer.
Waaw, moo tax ma
Weer moo gaaw wala tëj baa yàgg? Olof laa wax de.
Non, man mënu bëgg ma xam kon boo comprendre.
Déggoo olof? Waaw, déggoo olof, voilà. Ay weer yi ñoo gaaw wala tëj bi moo yàgg?
Maanaam ni mu fa def C'est-à-dire ni mu fa def.
Kii naa ma dañ ko xeeb. Man ma wax olof bu leer, mu naa ma dañ ko xeeb. Amul.
C'est-à-dire li mu fa def nii dafa kii quoi en fait.
Dama ne. Maanaam man mi nekk si biti Man mi nekk si biti dafa gaaw.
Ça passe vite daal la bëgg wax.
Maanaam man mi nekk si biti, ni ñu ko tëjee, diggante bi ñu koy tëj, xam nga jour boobu sax suñu jëm ñu ngi woon tribunal ñun. Ci buntu bi. Bi ñu koy tëj ak tey, comme maanaam dafa gaaw si man, si samay gët. Ba mu yàgg ma indiwaat beneen thèse bi mooy wala weer a gaaw wala munoo wala dafaa yàgg.
Yàgg na fa nag.
Yàgg na fa 11 mois dafa.
11 mois boo si tegee benn weer, ñaata lay nekk?
11 mois dafa yàgg.
Un an.
Waaw, at.
Oui, parce que su ma jumul mook Vito la ñu téye woon doon, mais Vito génn na ci diggante bi ba duggaat.
Ba dugaat.
Voilà, moom bu
Moom it génnoon na. Ñu oowaat.
Ñëwaat ko.
Non, mu jëwul génn sax parce que dañ ko may liberté provisoire.
Ouais.
Ci audience bi. Bu mu war a dem ñibbi, procureur, le maître des poursuites, defaat appel.
D'accord.
Ñu téyewaat ko. Démb lañ koy soog a bàyyiwaat mu ñibbi. Ci réew mel ni Sénégal, ñu ne da nga doon photo wala da nga doon vidéo. Kaso bu Rebeuss, ñu téye la 11 mois. Nga feebar ci kaso bi. Am ay souffrance ci kaso bi, yaa ngi wax léegi 11 mois boo si tegee benn weer mu mat at.
Ah, mais filmer kaso tamit, bu fekkee yoon da koy tere, war ko def tamit. Bu dee loolu la tamit, war ko def.
Da nga gis mu filmer wala?
Waaw, dama ni.
Waaw.
Moo daa leer, bu dee moo ko def.
Waaw.
Yo bu dee yoon da koy tere te mu def ko. Li woon yelloo ak moom dañ ko koy teg.
Yow loolu nga gis.
Waaw, mais boo def, bu ñu jàppee ni li nga def ni du yoon, mais bu ñu la teewul, lu ñu lay def?
Waaw, d'accord. Yow da xam nga Ouzin, yow dangay wax te li ngay wax parfois du xaw a leer.
Waaw.
Moo tax maa ngi yow duñ déggante. Moom dañ ko tuumaal ne dafa doon photo kaso bu Rebeuss. Yow boo taxawee ci corniche bi di photo, da ngay gis miiru Rebeuss bi ci ginnaaw. Kon ñi ñu war a jàpp dina bari.
D'accord, yow lay déglu ma.
Te moom, xaaral ma wax la. Xam nga benn pàkk du lay. Moom ci boppam mu ne ba mu ñëwee ba ci miiru Rebeuss bi, photowul foofu, beneen côté bi la photo. Xam nga ndax photo na wala photowul, man mënuma ko xam, parce que bokku moon ci convoi bi. Man maa ngi woon ci beneen côté, fekkeewu ma ko tamit. Ñoom ñi ko ñëw jàpp si, ñu ne agent pénitentiaire sax moo ko jàpp jébbal ko keneen. Noonu la mbir mi demee.
D'accord. Agent pénitentiaire, kon mën nañ jàpp ne agent bi moom ci biir Rebeuss lay nekk, ci biir kaso bi lay nekk.
Non, ci biti, non pas ci biir.
Non, maanaam non maanaam génnul waa xaaral, mais dama wax ni génnul, maanaam agent bi.
Yow mënoo tiim, xoolal, dama lay jox paramètre bi. Waaw.
Génnul entre ci biir ak ci bunt bi.
Non, mënul nekk ci biir di gis lu nekk ci biti. Dama lay wax paramètre bi.
Non, dama ne maanaam seen liggéey laa la wax, génnul ci biir ak ci biti, ci bunt bi.
Déggante wuñ de, xam la laa ko bëgg expliquer.
Waaw.
Ku nekk ci biir Rebeuss mënoo xam li nekk ci biti. Ñun ñu fay dugg, dama lay expliquer.
Dama ne la d'accord.
Xam nañ ne boo nekkee ci biir doo gis li ci biti. Boo nekkee ci biti tam mënoo photo vidéo ba gis li nga xam moom moo nekk ci biir.
D'accord, bu nekkee ci bunt bi.
Non, ci bunt bi moom da ngay gis ñëpp parce que déjà porte bu mag bi am na agent yoo xam ne foofu la ñuy monter.
Waaw, waaw, voilà. Voilà, waaw. Voilà, loolu laa la bëgg. Non, sànq dama wax olof. Xam naa parfois man ak yow dañuy ñàkk déggoo ci samay olof.
Waaw, man wolofu lébu laay làkk.
Dama ne la dama ni Ngoné, su nekkee li ñu koy tuumaal yoon da koy tere, dañ ko war a jàpp.
Waaw.
Bu fekkee li ñu koy tuumaal moo am ba pare yoon di ko tere, dañ ko war a jàpp.
Dëgg la.
Waaw, foofu laa waxee, loolu leer na xanaa, Albura.
Leer na.
Yow la Njaay nga sant, dégg nga olof xanaa?
Leer na nañ.
Ah, loolu leer na.
Leer na.
Yow léegi 11 mois yi gisoon ni c'était gisoon dafa xaw a bëri tamit si par rapport ak fait yi ñu koy tuumaal waaye.
Mais tamit ñu jàpp la ci dafa bari Dafa bari photo. Ñu jàpp la man, mais ku doon photo président Sonko nag fàtte xaju fi de. Ba indi woon fi ba indi woon fi coow li yëpp.
Wax lii wax lee.
Merci
Léegi
Waaye quand même.
beaucoup.
ani kooku bañ tuumaal ci sax naan Ousmane Sonko da doon sàcc téléphone. Wax bu rëy boobu. Yaa nag.
Bi ñu koy andi, je pense que mooy marche de la liberté bi, c'est pas xaw ma ban, fàtte naa ko, Koungheul xaw ma daal, bi mu nekkee si oto bi, photo yi di circuler, te ki ko photo ba nii ma wax ak yow, voilà, mi continuer di photo ak di continuer di envoyer photo jàmm.
Waaw. Ñëpp xam nañ ko. Mi ngi ci biti di joxe ay fausse information kii def loo xam ne nii, c'est-à-dire garaawut.
Donc waaw, réew mi daal mi ngi noonu, ku wax lii wax lee.
Ñu jàpp ko ci tëj ko pendant 11 mois. Feebar na fi, lu nekk def na ko, lu nekk daj na ko ci.
Oui, parce que li si xaw a yéeme tamit si ay faits yoo xamante ni nekkul, mën nañ njort ni même bu fekkee moo ko def, nekkul ay faits yu grave, yenn grave yi quoi, ba nit yi war si tëdd ay un mois. Man daal dama jàpp ni ñàkk yërmande bi daal mi ngi fi ba léegi.
Xam nga des fois boo waxee ñu ne la ñoom xam nañ la lu kenn xamut. À chaque fois lu la ñu wax quoi, ay renseignements généraux lañu wala nangam sangam. Ñoom xam nañu lu kenn xamul. Mais kii tey bu photo nii wala mu jël benn vidéo, fan la ko mën a yóbbu? Fan mi ngi ci réew mi. C'est-à-dire pour preuve, pour ëllëg rek na yëfi kat nii la demee woon. Mais loolu yàgg nañ ko fee gis, c'est-à-dire ñi yor caméra di filmer nag. Amee ñëpp xam nañ ne Rebeuss ak tribunal bu Dakar benn la. Bu ñu jàppee kii, war nañ jàppaal ñi fa yoroon caméra ñëpp, pour dire vrai rek nag.
Waaw, mais xam nga buñ la singalee, dafa am ay nit yoo xam ne. Liy dëgg mooy dafa am ay nit yoo xam ne dañoo àndoon ak Ousmane Sonko. Ñooñu ñu singali leen. Ñi ñuy doon ànd ak moom, boo koy xool ñu ci bari tey fii Diop Taïf nekk ñu ngi fa. Mame Fall ma daan sol lu weex li, tey ànd ak Ousmane Sonko, mu ngi ci kaso bi. Yarga moom ñu naan moo ko këpp ak këpp ko, mi ngi ci kaso bi. Beneen paa bay takk ndigg li, damay fàtte tur bi. Am na paa bu daan ànd ak moom te bu Ousmane Sonko di génn.
Tamit sol tout blanc ba paa boobu.
Paa bi moom Diop Taïf mii ñoo doon ànd. Bi Ousmane Sonko di da nga ko daan gis mu ñëw sol yéreem taxaw ñaanal Ousmane Sonko. Manifestation nga gis ko mu ngi ci kaso bi. Donc dafa nekkoon benn opération boo xam ne ànd tëj ñi ànd ak Ousmane Sonko, loolu moo amoon. Gis nga kii li Ouzin wax dafa am solo. Bu fekkee dafa def loo xam ne du yoon, yoon dal ci kawam, mais dal ci kaw ca anam bu mu waree ak ci durée bi nga xam ne def nga ko. Xam nga tey bu fekkee dañ la lisaan dafa ne buñ la màttee, nga màtt nit ki fi mu la màtt, mais bu fekkee dañ la màtt nga dagg baaraam, kon loolu dafay ëpp. Li nga def mën na la si teg ay daan, mais daan bu tolloo ak li nga def. Man justement ñu jàpp ko ci photo Rebeuss. Nañu nangu sax téléphone am, effacé photo bi wala ñu yóbbu ko commissariat ba ngoon ñu ne ko li nga def waroo ko woon def, bàyyi ko mu ñibbi. Mais photo Rebeuss ñu tëj la 11 mois. Ji nga liberté nit nekkul lu ñuy fowee. Nit ñi dañu xamul lan mooy liberté nit. Xam nga lan moo tax ñoom ñii di tëjaate dañoo ñamul kaso. Ku dugg 100 mètres wala nga seeti nit fi nga xam ne moom mooy camp pénal wala nga dem beneen kaso, di nga xam ne liberté nit kenn du ko fowee. Tant que nag ñoom ñamaluñ leen ba ñu xam yëf yi lu muy saf, duñu bàyyi salaamaaleykum maaleykum salaam ñu mandat de dépôt la, salaamaaleykum maaleykum salaam ñëw sa kër dajji buntu jël yóbbu la. Loolu mooy wax bi. Li mu def nii mérité wul woon muy tëdd 11 mois de prison. Lu nekk nag daj na ko fa, feebar na fa, grève de la faim na fa, ndox bu tàng këpp na ci kawam, lépp am na fa, mu toog di ko muñ ba génn. La vie continue. Mais tamit bu ñu demee ba nit ñi, xam nga dañoo gisoon ci jamono Karim Wade, Macky Sall ñëw andi CREI yi, ñu am ñu ñuy jàpp, kenn waxu ci dara de. Ñeneen ñi ñu bëggoon jàpp jaay seen ngor ñëw ànd ak président Macky Sall, ba tey da nga leen déggati. Ñeneen ñi ngi ci wetam, ñeneen ñu jox leen ci yenn ndombo tànk ñu takku ko. Tey bu fekkoon tey beneen président dafa ñëw, xam nga sénégalais xamul ku koo xam dafa fayu. Buñ la tooñee rek loolu lañ xam. Boo fayoo dañ naan da nga soxor.
Da nga soxor.
Tey ji nga yi ñu fi def nii ay fonds force Covid 19, ñoom bu ñu ko lijjantiwul, ba beneen gouvernement ñëw, commencé leen traquer, commencé leen tëj, xam nga lu ñuy wax? Ki fi nekk dafa soxor, fekk ñoom dañ leen fay seen bor. Donc ji nga booy dem di tëj nit, jëlal nit ki nga mettre ko à sa place balaa ngay tëj doomu jaam, parce que liberté amul prix.
Tout à fait.
Ku def loo xam ne nag dëppawul ak yoon. Loolu moo tax ñu teg justice, teg police, teg gendarmerie, teg kaso. Te kaso bi am na ñu bari ñoo xam dañ fa nekk, seen place nekk fa, parce que lañ leen toppee defuñu ko. Pour des raisons politiques kenn ci tëj nit. Nit da nga koy tëj ci la nga xam ne def na ko, muy ay infraction wala ay délit. Mais ànd ak nit ne kii laa bëgg, wala ànd ak nit di ko photo wala di ko vidéo wal, taxul nga ne kii délinquant la wala beneen mbir la. Nañu bàyyi liberté nit yi ñuy fowee.
Mais Ngoné tamit, ànd ak nit tamit warul egg ba ci taal sa portable di.